Taskatu xabaar yi, tey dañu am mbégte ànd ak sunu jarbaat, sunu rak di ministre de la République, di jëwriñ gouvernement du Sénégal, son excellence le président Macky Sall jiite ak le premier ministre Amadou Ba. Suma nawle yi, ko dalee ci sama xarit, sama rak, sama turandoo Moustapha Dieng, ba ci Rama mi nga xam ni mention spéciale la ko suma jarbaat décerné, ci Olivier Sur mu jógee Paris, Babacar Cissé liggéey yëpp, ci Ousmane nga xam ni moom
Wàccel sa téléphone bi, waaw.
lépp
Na ñëpp wax pour mu bañ a kii.
Adama Fall, ba ci sama rak Soumaré ñu bokk suñu dëkk ngay gi new. Tey bu ñu waxtaan ak yéen dañ ci sawar, ndax li ne mooy am na ñu koy wax nuñ koy woyee ak nuñ koy waxee, di ànd ak mbër muy daan ngay kontaan, moo gën ngi ànd ak mbër muy daan. Suñu mbër li tax mu daan ci weeru koor lañ nekk, muy chrétien muy musulman, ñëpp a ngi or. Lépp lu muy def ci dëgg la ko teg, dëgg loolu la Yàlla bëgg. Te boo nekkee ci dëgg, Yàlla moo la fay fekk, moo yore sa ngànnaay, sa basukaa bi ngay dóor, ki yore fen, kii dox ci fen. Kon kooku ngeen xam ni liggéeyam yëpp mooy fen, professionnel ci wax lu dul dëgg. Defe naa ni ki sell tey xam nañ, ki sellul tey waaju sellul jooju xam nañ. Ci weeri koor bi la Yàlla atte dëgg jolli, fen tëdd. Fenkat bi ba léegi mu ne pat, xamul sax lan lay wax, mu ngi xoolaat xoolaat ndax dafa jaaxle. Mais li am solo mooy dañ bëggoon a yàq deru Mame Mbaye Niang, yàqaale deru Macky Sall, wane ni gouvernement bi ay sàcc lañu. Loolu ci jublu woon, ndax moom bu waxee rek mu ngi seetlu daanelee Macky Sall pour nit ñi gëm ni dañ fi nekk seddoo ay milliards ci du dëgg. Bay am fit nag génn téléphone am naan am na ay firnde ci sàcc goo xam ni Mame Mbaye Niang moo ko sàcc. Waaw gars yi, yow yaa ni diw sàcc, am nga rapport wane na ni sàcc, nga dem police bi nga xam ne liggéeyam mooy enquête. Yow nga ni juriste nga, inspecteur des impôts et domaines, xam ni enquêteur boo ñëwee bu la laajee da nga jox ay firnde. Mu ne moom ay firnde yore na ko, waaye ginnaaw ay juum IGF IF yooyu jaxasoo, waaye tribunal la ko yóbbu. Te xam na ni daf ko jox enquêteur yi, waaye yow loo yorewul noo koy joxe? Lu nekkul noo koy joxee? Sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee? Sàcc na ndënd mi, wax na lu mënul, lu amul, ñu ne ko léegi kaay tëgg, kaay génne rapport bi. Muy football di jongle, tëdd hôpital di def perfusion boo xam ne amul cathéter, amul fi ñuy branché. Sa waay daa weeru complètement. Sa waay Yàlla ko weer ci weeru koor wi, mais maa ni dum. C'est extraordinaire. Gàcce gàcce la kii du ko mos a fàtte. Di feebar feebar bay def ay perfusion yoo xam ne xëy na alaxira la mooy am amati àddina. Ñuy wax mu gën a benn certificat médical jour bi mu demandé renvoi, moom avocat ni Yi jàppee noonu muy la day taal dëkk bi, ñu ne ko li ngay jaar, mu ne nii laay jaar. Ci góor wax ja moom moo ne woon amul doomu aadama bu ko mën a teree jaar fi bëgg a jaar. Fen rëy am na, ndax fi alkaati yi bëggoon jaar dafa far faf. Fen bu rëy, fen bu ponk la noonu, fu fen bu pataa. Sa waay fen rek, fen la ba nëb. Alors certificat médical boobu ku nekk ci parti moo ko bind de, ku ñuy wax docteur Cissé. Ba ko bindee ñu war ko juge, ma ne ma xool, ñu ne ma commencé na attaqué. Ba ma xoolee gisuma ci benn bis bu ko may di ko bis bu mën a noppi ko amul ITT. Docteur bi ko bindaloon ni moo ko seet ci biir tribunal bi. Docteur boobu moo ni yee am nañu koy metti, dañ ko xaw pamte pamte, mënatul fekk audience. Waaye ba mu demee ci clinique bu docteur Niang bi ni moom dafa ko benn acte médical. Yow kuy bëgg a dee, dañ la bëgg a dem France, dañ la empoisonné, dañ la bëgg assassiné, dañ la bëggoon a rey, nga nekk hôpital ay fani fan, kenn laalu sa yaram. Aucun acte médical n'a été posé sur lui. Ah, sa waay ni mel yàlla feebar bu leen dañ koo empoisonné, dañ ko poson, beneen bi dañ ko bëggoon a rey, assassinat, nga dem hôpital ay fani fan. Maa ngi ñëw de. Affaire bi kañ la woon? Le 16. Certificat médical bi le 21 lañ ko defal certificat médical. Kon 16 ba 21 da doon taxawal wala du doon, wala da doon def salsa, ah, wala da doon football, wala da doon karaté, da doon ay bay jéeri, da doon fan. Waaw, fan. Waaw, clinique ñaar, est-ce que am na loolu yooyu ñuy dafa yaram yi? Oui. Alors damay wax ni liñ gis moom moo wane télé, ma ni ku dee marché yaa tàggee sa bopp. Moo wane fa mu tëdd hôpital, wane perfusion nga xam ni mënul nekk. Kon loolu dara loo xam ne ñu ñoo ko génne. Moom moo wane taxawaayam, cumbukaayam bu doy waar. Beneen bi, manipulation bi moom ñëpp gis nañ ko. Dafa sax ruslu, gàcce la. Sa nawle ngeen wala jàkkaarloo bis bu Yàlla sàkk mu ngeen mu ñëw, yow jël nga avance, nga fexe ba daal damaa foxote sama loxo bay mettee, arbitre bi ñëw na, arbitre bi fees na dell, ñëpp di la déglu, nga ne doo bëri, sëggal bëri nga bañ, bëreel nga bañ, yow jël nga avance di lambar lambari rek, di daw rek, di dëkk nañ ko taal, yàq réew mi ndax la. Waaye kaay Sénégal yi yeewu leen, kaay wuy si tribunal fi mbaxana nekkee benn pour indi seen firnde wane ni Mame Mbaye Niang dafa luubal. Loolu jar na nga ni yéen ñëpp ñëw leen tribunal. Waaw, looy ragal? Est-ce que Sénégal yëpp xaj nañ tribunal? Est-ce que militant Pastef yëpp xaj nañ tribunal? Est-ce que Yewwi Askan Wi xaj nañ tribunal? Loolu mooy dafa ñëw pour saboter tribunal, pour tribunal du mu def liggéeyam, xale yi taal dëkk bi. Waaye bu fekk fii réew mu am fulla, état bu am fayda, force de défense am fulla ak fayda, war ko naka la ni ko dëkk bi doo ko naree taal ñu taal dëkk bi, ku ko nar taal ñu taal. Gis na ko nag, xam na ni sama gars yi foo ñu am jaaral nii nga bañ, ñu ne la fa kat fa kat nga nekk fee lem lemañ, ñu ne la dugal fi yow nga am garsa garsa. Léegi yegg premier ministre danaa rey Macky Sall wala mu rey ma. Yow ñu ne dugal fii kay, bu dee rey nga dem, yow génnee nga doo dugg, ngay jaay sa bakkan gars yi. Waaye loo fa wane maanaam bàyyi nga commandé loolu. Jibi Waly Xale yi am fit nag yàpp Sénégal yi ba neneen bu ngeen dee xale yi seen yaay juraat, dem leen dee, bu ngeen dee seen yaay juraat. Man naa leen ngeen dee yéen xale yi dof yi, xale yi yeewu leen. Ku doon nalaw nga yeewu ci waa ji dina jël seen utiliser, bu leen ko nangu, ndax bu fonk bakkan la bu yokku ci bëgg a toroxal institution yëpp. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni wax na ko keroog sax ci benn meeting, nee na moom faalewul ay institution Macky Sall. Institution, mu ne institution yi Macky Sall lañ. Waaw, dëgg la, le président de la République dans notre système constitutionnel est la clé de voûte des institutions. C'est la première institution du pays et il est garant du fonctionnement régulier de toutes les institutions constitutionnelles de la République. Kooku ancien député bay waxee yéen. En tant qu'ancien député, ancien ministre, je peux bien vous parler du rôle du chef de l'État, clé de voûte de nos institutions. Bani Ousmane Sonko wane na ni justice ak yeneen institution yëpp la yemale, amul benn respect ci justice. Lu ne la yekk magistrat yi, bàyyiwul benn juge, benn procureur. Loolu pour lan? Pour Sénégalais yi foog ni ëllëg buñ ko àttee, àttee bi du jaar yoon ndax dañoo far ba pare. Kon moom ngi préparé psychologiquement ci maynu nit ñi, ëllëg buñ ko daanee teg ko ay daan, mu ne noo ñii Macky Sall lañ fi nekkal. Atte démb bi war na ni attekat bi nekk fi Macky Sall. Atte démb bi war na ni lim noonu wax naan dañ ko bëgg a tere mu dem élection, loolu taxul jóg juge bi, ndax juge bi bi mu attee ba pare xañu ko mën dem élection présidentielle. Xëy na xanaa beneen atte, waaye pas bi appel nag am na beneen atte lay nekk. Loolu Yàllaa xam, ndax deuxième mi-temps mën na am avec entraîneur bi mu joxe kii yi, joueur yi gën a préparé, bu ñëwee bu équipe bi débordé centré Sadio Mané toj. Loolu góor war na ni démb suñu justice dafa am indépendance, mais moom moo fi taxaw ci fan yu néew tagg ordre des avocats ak bâtonnier, ndax bâtonnier moo taxoon mu am renvoi un mois lu kenn masul gis. Après ñu suspendre ma man Alaaji Diouf, mu kontaan ci lool, félicité bu baax ordre des avocats. Booba gars yi yooyu nga xam ne xamul lu leen dal, bu ñu ma jëlee, bu ñu ma ooyee ma jël, ñu ne comment yow dañ laa dàq, téléphone bi sonné, dañ laa radié, ay yow dañ laa summi, yow nekkatoo avocat. Boo bàyyiwul Ousmane Sonko bu sell bi xamagoo lu lay dal. Ousmane Sonko ko laal di ko gis, yow dee nga ba pare. Loolu la ñu xam daa démb bi ma gisee ba sol robe moom ak keroog bi ma gisee ba xam moo nëba keroog nee na ah affaire bi du yomb, sama malaaka yegg si na, affaire bi du wala day yomb, parce que malaaka bu nekk am nga malaaka ci de, moom malaaka la ci réew mi solo la nit ñi, waaye malaaka bu nekk am nga sa malaaka ci ku ne xam ki lay faj. Mu ñëw li ñu mën a Retenir, dañu mën a jëli ci enseignement dëggantaan ci lii am, nga xam ni gàcce gu rëy la pour Ousmane Sonko, te ndam lu rëy pour Mame Mbaye Niang ak pour Macky Sall, ndax gàcce la woon pour président de la République. Ñoo ne ministre boo xam ne daf koo fonk, ci bokk ci ministre yi Macky gën a respecté, li muy nekk nekk xale, ndax fulaam fayda. Fii la démissionné bi ko jéemee taxal, ndax xam ne ni masul def dara ba dara boole ak yéen. Président ni ko doo démissionné, man maa nekk chef de l'état, xam naa ne xew ci état bi, ma soo laal ñaar dërëm. Ñi lay sosal, bàyyi leen ak Yàlla. Waaye si Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla Yàlla yokk leeram, nee na dindi tuuma daa baax. Dindi tuuma mooy toroxal seytaane, te toroxal seytaane day neex Yàlla.
Problème mu batterie la. C'est bon.
Toroxal seytaane day neex sunu borom subhanahu wa taala, dafa bëgg dëgg. Léegi gis ngeen ni
Seen micro bi baaxul. Da ngeen yor beneen micro. Je pense que bii
Waaw, gis ngeen ni man mën naa ci kaw ak sama neveu ñoo yem. Gis ngeen ni sa waay moom waaw, gis ngeen ni enseignement yi ñu mën a génnee ci verdict bi, ci procès bi.